Ma leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam, di leen gërëm, di leen sant ci sama mag ji nga xam ne ba léegi mi ngi des ci seen xol yi, di leen jaajëfal ci hommage bi ngeen ko rendre léegi. Jërë ngeen jëf. Man nag musuma politique, sama mag politique na ba ni mu demee musuma wax, waaye bu wax jotee dangay wax, ndax Dakar lañu toog, lu wax ju nekk ñu koy dégg. Ma leen di seedeel ni képp ku bokk ak Amadou Bécaye Diop, Faly Seck mii nga bëgg ñu fal ko.
Wallaay Diop ma si na Noor booy ak Waly Noor booy ak Labe Jama Noor booy ak Asta moom Noor booy.
Bécaye nag li ko tax a dëkk Roos bii muy baayam moo tax dëkk Faly Seck Roos bi muy baayam.
Jeex na.
Muy baayam ak ndeyam. Mu am fi kër, yéene waa Ross Béthio, li mu yéene Ross Béthio mënoon ko yóbbu faneen, poosam la ama ak la neen ay projet am. Yéene ñu bëgg ñu avancé, ñu nekk ñu fii di seet ay parparloo ak la neen, lu ñu avancé loolu la ñuy wut.
Wallaay.
Lu jëmee Ross Béthio kanam la ñuy wut. Boroom tiir nag moo mën suppu kànja. Boroom tiir moo mën suppu kànja. Li ñu bëgg moom moo ko mën, amu fi keneen ku ko mën. Kon nag bu dimanche incha allah jël leen seen carte bi moom mi Macky Sall fal. Nit dafa am, nit day wut dégg ndigal, nit day nangu kilifteef. Macky ko fi teg, fodeel leen Faly ñu àndal ak moom liggéey Ross Béthio jëm kanam. Jërëjëf.